Mais man amaguma paasu màggal. Amaguma paasu màggal.
Man maa lay jox paas magal.
Yaa may jox paasu màggal.
Ahmadou Bamba maa la koy jox.
Ah.
Maa la koy jox.
Ndeysaan.
Wuyu ma.
Waaw.
Ñi ma koy jox.
Waaw.
Gënuñu la, gënuñu la ko yelloo. Ndax yow bu baax nga. Da ngaa jàppale làmb, da ngaa sonn ci làmb. Yow lu nekk mérito nga ko ci làmb ji. Yow ba ngay jël micro di rapporter làmb ak a bind du tey. Boobu xale yi cambal cambal yëpp amul. Voilà. Kon dañ laa war a respecté. Jox la sa gëdd. Jox la li nga yellool. Voilà.
Mais est-ce que xam nga ne yaa combat bi gën a gaaw ci àdduna yaa ko bëre?
Loolu fan la woon?
Assane Diouf.
Waaw, loolu maa kan moo sos.
Yow Xadim Gadiaga.
Loolu yàgg na de. 2007.
Mais loolu maa ko fekkee.
Waaw, 2007 la woon.
2005.
2007.
Waaw.
2007 drapeau Thierno Lo la woon.
Ndeysaan.
Boobu entré ma nekk ci campagne yi rek topp Thierno Lo.
Waaw, yow Xadim Gadiaga.
Voilà, ma ñëw pour xeex mu nax ma paqueté ma. Arbitre suuf la ma yëkkat sama loxo rek mu paqueté ma daan ma.
Léegi nag
Boobu xelum xale laa jàppoon nag.
Dëgg la.
Dama ni Ana Badiane.
Xelum xale ma jàppoon nag. Waaw, boobu xale laa.
Mais sa palmarès lan la?
Waaw, bari na, yow xam nga ci dara. Gis nga Iba Kane.
Waaye
Li ma lay wax. Da ngaa fekk lu yàgg. Fekkee démb, fekkee tey. Moo tax may ne dañ laa war a respecté. Jox la si cër. Lu xale yi bari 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 téye ay micro. Dañ laa war a jox sa gëdd yow. Ndax ba muy metti la woon. Yaa père Bécaye Mbaye. Da leen war a jox la ngeen yellool. Jox leen seen cër. Yéen a ko liggéey ak ñoom père Khadim Samb. Boobu jamono yéen la woon. Ah, kon lu mu neex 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 tey xale yi bari lool. Di liggéey liggéey bu rafet di xool seen tànk. Dama bëgg ñuy xool ci yéen.
Ak ñi bëgg mu baax.
Da ngeen ne liggéey démb yéen tey doo ko yàqoo leen aar da ngeen ci nekk yàqu leen ko.
Xam nga ñi nga xam ñooy jàmbaar yi ñooy liggéey ak ñi lay
Kon nag damaa bëgg ñoom ñuy jàpp ci yoon di xool ci yéen. Bañ a génne lu ñaaw, bañ a wax lu ñaaw, bañ di jaxase nit ñi, bañ di dem ci gox yi di jaxase nit ñi, jël xale yi di def lii di def lii. Non, bëgguma lool. Dañuy xool ci yéen ndax yéen da ngeen a liggéey ci làmb, liggéey ba lu ne mérito ngeen ko ci làmb. Yéen loo leen am ci làmb rek mérito ngeen ko ndax yéen a ko liggéey. Yàlla na leen Yàlla defal jàmm. Jërëjëf Iba Kane.
Daa baax rek ndeysaan.
Yaa ma gën dëgg la.
Lirou Diane ku baax la, moo ngi wax ni eh oh. Ndeysaan.
Ndeysaan.
Ndeysaan, xoolal ma lii.
Waaw, loolu Yaay booy jàmm.
Waxal ak moom.
Ndeysaan.
Jox ma paas, maay sa yaay.
Ah.
Waaw, loolu am na, waxal.
Ku baax li ma wax, li ma la wax léegi laa koy wax.
Dëgg la.
Kii lu nekk mérito na ko ci làmb. Barke Sëriñ Fallu Mbàkke. Ndax daf fee liggéey. Tey jii la nekk ci làmb di ànd sunu yaay ja. Ah ah, kon nag lu ne mérito na ko ci làmb. Kii dañ ko war a teral. Ku ko gis da kaa war a teral ci làmb. Li ma la wax léegi laa koy wax. Ndax ba làmb ji métti yéen la woon. Kon tey su neexee tey dañ leen a war a teral yéen. Xale yi dañoo war a xool ci yéen. Dañ leen a war a defal nag te jàppale leen. Ñi leen war a jàpp dañ leen a war a jàppale. Non, loolu dañoo ciy wax, dañ leen a war a jàppale yéen. Ndax da ngeen kaa mérito, di ngeen liggéey ci làmb. Tey fu làmb am yéen a tax. Tey bu woykat yi bari rek, ñuy téye caméra yi bari rek. Waaw, day jeex. Non, dañ leen a war a décorer nag, defal leen teral. Waaye suba duñ leen décorer. Suba est-ce que duñ leen defal teraanga nag? Ah, doo dina am. Da ngaa baax yaay. Yal nañ Yàlla defal jàmm. Lamine, li may wax du caaxaan Lamine. Lamine, gis nga Iba Kane am lu ma wax léegi. Ma ne ko Iba, tey di ngeen a liggéey ci làmb yéen.
Roy waay la, roy waay la.
Voilà, yow.
Du wax lu ñaaw.
Déedéet.
Du wax lu def lu ñaaw.
Déedéet, mos na am ndax man di bëgg a wax ci moom. Ma commencé wax rek mu daw. Xam li may bëgg a wax. Ma commencé wax rek mu dawale micro. Xam nga damaa mer. Waaw, xam na li ma doon wax. Comprendre moo tax am dimbali ma.
Ndeysaan. Ndeysaan.
Allo. Gis naa fi lu ne.
Cuur jëlal li ñu xool. Cuur looy wax si décoration bi?
Non, sama yaram dafa daw.
Dafa daw, waaw.
Parce que xam nga lii dafa fort. Xam nga fii ni làmb ji ni mu yaatu ak ni mu rëy. Ñu jël taal tàmm ma ci décoré. Vraiment sama yaram dafa daw.
Looy wax si décoration
Xam nga lu may wax ci décoration gratuite?
Ñaari parrain.
Barki Seydina Mohamed, li ngay wax géer mu teral la, boo ko waxee géwél bu baax mu teral la.
Dëgg la.
Cuun mi dafa nekk sunu baay, nekk sunu nijaay, mais nekk ci lamb ji dafa bokk ñëpp ndey ak baay. Décoration bi il le mérite. Ñu ngi koy ñaanal Yàlla ci barke yonent Yàlla Muhammad, lu mu bëgg Yàlla na ko Yàlla defal. Nit ku baax la, nit ku ëmbul, nit ku am
Mais Cuur am na enveloppe nag. Enveloppe bi ana?
Non, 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 bi yére la. Man nag maa joxe enveloppe.
Yaa joxe enveloppe.
Tey maa décoré ñëpp tey.
Yaa baax.
Waaw, parce que ni mu demee la.
Waaw, Alaaji sa xol dafa rafet. Sama classe gi nag nga xamante ni ñun ñoo sa papa la woon muy sunu mag.
Tomaango.
Dëgg la. Nga xamante ne sa papa la woon muy sunu mag.
Faram de nuyu naa la.
Ñu xam loolu, xam
Sama xarit la bokk. Faram de looy wax ci décoration bi tey? Ndeysaan.
Jox nga ma cër bu ma war a jox, cër bu ma bañoon jox rek jox ko ma.
Non, man waxul lii, waxul si yow sax.
Xam nga lu ñuy def.
Waxul si yow sax, waxul si Lu rafet rek la wax si yow.
Bu ma waxee lépp.
Ndeysaan.
Day yaram.
Te ñun bëgguñu lu may lii.
Gis nga Alaaji Naar mi, c'est un grand homme. Il a sponsorisé pour le monde.
Demal, demal, demal.
Alaaji Naar mi. Et filmé leen ma, génne leen téléphone. Et leen snap lii. Tey TikTok amati na gan snap leen.
Wax leen Alaaji Jom.